Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Ayyuhal ixwatul muminuun. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, yéen mbokk jullit yi, nit ñi ñëpp jaamu Yàlla lan. Yàlla mooy ki nga xamante ni moo leen sàkk, moo leen moom, mooy aji soppat ñu ko ci ñoom comme ni mu ko soobee. Kon nekk ak melakaan ak na nga mel, sa gudd fan ak sa gàtt fen ak sa wërsëg, lépp rek mi ngi ci loxol sun boroom. Waaye am na ñoo xamante ni saxal nan jaamu googu, xam ni ay jaamu Yàlla lan, ñuy jëfandikoo loolu tamit, jaamu googu ñu xam ko te di ko jëfandikoo. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ni suñ borom mi ngi leen melal ni ay jaamam lan. Ñooñu nga xam ne nangu nan ni jaamu Yàlla lan saxal ko, ñooñu suñ borom mi ngi leen di melal jaam ñooñu lan mooy seen melakaan. Ci mujjantalu sootul Furqaan, benn ci saadu Alxuraan yi, suñ borom mi ngi fàttali ni ay melakaan yoo xamante ni jaamam yi moom lan am, mooy ñi nga xamante ni suñ borom tànn na leen, boole leen ci ñoñam, laafa leen tamit, boole leen tamit ci boppam. Kon ñooñu mooy ñi nga xam ne suñ borom yar noonu melakaan woowu suñ borom. Kon ñooñu la def ay tànneef, ñooñu tamit la boole tamit ci boppam, tuddee leen Ibaadu Rahmaan. Ñu sopp nag waxtaan ci melakaan yi nga xamante ni moom la Ibaadu Rahmaan am. Ñu tàmbale ko nag tey jii ba nga xamante ni dina jàpp ne ci ñun ñu jikkowoo ci jikko yooyu, ndax amaana suñ borom boole nu ci Ibaadu Rahmaan, ñu bokk ca jaami suñ borom yi nga xamante ni suñ borom boole na leen ci boppam, laafa leen ci boppam, muy boole na leen ci boppam, boole kook tamit def leen ay tànneef. Suñ borom day wax ci laaya bi ni Ibaadu Rahmaan mooy ñooy ñi nga xamante ni dañuy dox ci kaw suuf. Bu nee dox dañuy mel ne ku doye di, mooy dañuy toroxlu. Su fekkee sax am na koo xamante ni wax na leen wax joo xamante ni wax ju teggini wut la, dañ naan la salaam, jàmm jàmm. Kon duñ la wuyu ci li nga xamante ni mooy ay woowu. Kon seen melokaan bokk na ca mooy toroxlu. Bi ci des tamit, képp koo xamante ni réere nga leen tamit ba nar leen indi aw aya tamit, duñ la wuyu ca ay woowu. Kon melokaan bu njëkk yi nga xamante ni Ibaadu Rahmaan yi am nañ ko mooy dañuy dox ci kaw suuf doon ñoo xamante ni dañuy mel ne ku doy di, bi max naa dañuy toroxlu. Kon foo leen fekk dañuy toroxlu te duñ rëy rëylu ci kaw nit ñi wala ñuy puukarewu ci kaw nit ñi. Kon toroxlu mooy ñoppaxtanu jikko yi sant yi. Kon nit ki bala moo ñoo sant ay jikkoom mu doon koo xamante ni ku tedd la, il faut mu doon koo xamante ni day toroxlu. Ndax ki nga xamante ni day rëy rëylu, suñ borom da ko boole ci ñi gën a suufe jikko, doon ñoo xamante ni seen jikko tamit jikko ju ŋàññ la. Kon rëy rëylu wane nii laa toll, kon jikko ju suufee suufee la, fa suufee jikko yi jam foo, kon foofa la nekk. Boole kook tamit jikko la joo xamante ni jikko ju ŋàññ la. Loo tax Asayxul Xadim radiyallahu anhu wax ni rëy moo gën a màgg ci jikko yu suufe yi. Kon jëmmi rëy rëy lu wane nii laa toll ci anam gu nekk ku mu mënti doonee rek, nee na moo gën a màgg ci jikko yu suufe yi, ndax daa doon loo xamante ni ayib la ci diine. Kon ku nekk war nga ko moytandiku di wane ni ni laa toll, moo xam-xam, moo xam ci am-am la, moo xam ci jikko la, moo xam ci juddu la, moo xam lu mënti doon rek. Kon nit ki war na koo moytandiku. Yéen mbokk jullit yi, rëy melakaan la woo xamante ni kenn yeyowu ko ku dul suñ boroom. Kon rëy suñ boroom rek moo ko yeyoo. Suñ boroom tamit aaya na tamit rëy, tëkku na tamit koo xamante ni yor nga melakaan woowu ci mbugal, mbugal mu tara tara tar. Kon wax na ci alxuraan ni bul dox ci kaw suuf di sëkëru, ndax yow Noo mënti toll rek ak noo man loo mën di jaay rek, mënoo dox ba bëtt suuf si dugg ci biir. Mënoo rëy rëylu tamit gudd guddulu ba tolloog montagne yi ci kaw. Kon bul dox mukk rek te puukarewu ci kaw suuf, ndax noo mënti toll rek nit rek ngay mën a doon. Daane nag loolu nag doon na ñaawteef te tamit suñ boroom sib na ko. Kon rëy rëylu mu doon loo xamante ni ku nekk rek war nga ko moytandiku, moo xam ci xam-xam la, moo xam ci am-am la, moo xam ci leneen lu mu mënti doon rek. Kon nit ki war na koo moytandiku. Ci xadiisul xudsi yi suñ boroom wax ni rëy de sama làmbaay la, ak màgg tamit mooy sama taraxlaay, mooy sama tubéy. Képp koo xamante ni tamit xëccoonte naag ma kenn ci ñaar yooyu, ak rëy ak màgg, dinaa ko sànni ci sawara. Kon képp koo xamante ni yaa ngi xëccoonte di wane ak rëy rek, kon nag day mel ne kon suñ boroom ngay xëccanteel, suñ boroom nee na képp ku xëccoog moom mu sànni la sawara. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ni duma leen xibaar xanaa waa ahlu àjjana? Kon ñu ne ko ankay, mu ni képp mooy képp koo xamante ni ku toroxlu la te Yàlla tax, daa di mooy koo xamante ni bu giiñoon ci suñ boroom, suñ boroom wuyu ko. Kon mooy koo xamante ni ku woyof la te toroxlu te xam ni jaamu Yàlla la. Nee na kooku tamit lépp lu mu ñaan suñ boroom, suñ boroom wuyu ko. Daal ni xanaa duma leen xibaar ci waa ahlu sawara? Ñoo ngi ko ak kay, muy képp koo xamante ni ku dëgër jikko la, koo xamante ni toujours bu jëflanteeg nit ñi day wane nii laa toll, ak koo xamante ni foo ko fekk buy dox day daagu di rëy rëylu, di daagu boole ko di rëy rëylu. Nee na ñooñu ñooy ñi nga xamante ni ñooy waa ahlu sawara. Kon nit ki toujours rek nay toroxlu te wane ni tamit ab jaamu Yàlla la. Lépp lu ko suñ borom may ci xéewal, moo xam xam-xam la, moo xam ab am la, na ko santee suñ borom, waaye nag mu ngi ko wone mukk mukk mu yóbbu ko ci ak rëy. Mu dellu waxaat moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni du dugg àjjana mukk képp koo xamante ni nekk na ci xolam lu tolloog melentaan toll cig rëy. Képp koo xamante ni lu toll na pépp suuf sax nekk na ci yow ci sa xol cig rëy, kooku moom du dugg àjjana mukk, ndax melokaanu suñ borom la, suñ borom fiir ci lool. Mu dellu waxaat tamit ci beneen addis ni képp koo xamante ni yaa ngi xëcc sa yére, di diri sa yére, di puukarewu, suñ borom du la xool yowmal xiyaam. Kon képp koo xam ne sax yoo sol nga yére te yére ya ngay sol sax puukare woo tax, nee na suñ borom bu ëllëgee du la xool. Bi mu waxee loolu, Abubakar daal ni yow yonentu Yàlla bi, benn ci xaaju sama tubéy day yooru, ndax dafa doonoon nit ku xaw a tuuti, lu dul ni rek dama cee xaw a jàpp. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni ko yow de soloo ko ngir puukarewu wala daagu. Kon ñu gis ni kon boo solee yére sax te ak rëy rëylu wala wane ni nii laa ca toll sax, kon loolu ba tey tamit ak rëy rëylu la. Su fekkee nag kon def nga ko ngir ni Abubakar sol nga ko, waaye loolu taxut, kon boobaa kon bokkoo ci. Kon ñu xam ni kon ab jaam toujours rek war naa góorgóorlu defar ak jikkoom, ndax mu bokk ci ñi nga xamante ne mooy ibaadu Rahmaan. Baat bi siiw na lool, waaye nag mooy jaamu Yàlla te nangoo yara melokaan yi nga xamante ni sun borom melal na ko ni ibaadu Rahmaan noonu lay mel. Kon bokk na ci kon buñ la fekk fenn ngay xuloo ak di xëccoo, bi ci des tamit buñ la fekk fenn tamit ngay yëkkati sa bopp. Kon toujours rek del toroxlu, fas yéene doon ab taalibe. Allahumma ij'alna min ibadika allazina talaqaw bima yurdika min al axlaq. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Tawil lana umrana, sahhil lana badana wa hab lana rushda wa tawfiqa ya Allah. Waftah lana kulla babin kunta fatihuhu lisalihin min al-khayrati ya Allah. Warudna kulli si sahbin wa si harrin wa yassir kulli si ta'sir ya Allah. Wa kammilan kulla ma nunhu wa naqsudu wa habna kulla ma nakhtar ya Allah. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alayna innaka anta tawwabur rahim.